Tàccul awul ma dëkk junj sagal ngiwil jaagaay sa yaay tubarkalla jéeg musu koy ba fee mu toog. Papa Thion mu baax mais sa baay góor musu koy ba fee mu toog. Yaa leen mën de. Ki koy jéem ak ki koy def bokkuñu. Yow da nga koy jéem, macha Allah, li sa yaay di wax rek mënoo ko, mais sa xol ko mën. Borom xol bu yaatu nga, borom xol bu rafet nga. Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad. Waalo ko la xaar, yal na xaar. Yow kenn du la xaar sa ku la nar a laal. Yow na ñëw ci bàjjen bu pare bis ni ki tey bàjjen yow maa kenn dootu la laalati. Yow ku la nar a laal, xoolal, na ñëw ci bàjjen ba pare. Bu ñëwee ci bàjjen affronté ma, ma defante moom ba mu saf sap, ñu door a ñëw ci yow. Faramaaren yaa dis gor, jàpp ba bàyyi as gor ko mën. Yaa dis gor. Yow ku sa yaay mënoon yaayam, doom ja yaa ko mën. Ku sa baay mënoon baayam, doom ja yaa ko mën. Ku sa maam mënoon maamam, sët ba yaa ko mën. Doo ñàkk jom.
Mais bàjjen.
Wally mënoo ñàkk jom.
Bàjjen, looy wax ñoo waxoon ne du ko def?
Ah, mi ngi ne preuve à appui, preuve Preuve à l'appui.
à l'appui.